Mohamed Ndiaye pour journaux yi ci revue de presse bi Mahmoud.
Oui, Pape.
Waa, mais ci loo ne?
Sant Mame Saliou.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Koy sant nga ni?
Borom jamono.
Ndeysaan. Borom umul xuraa. Yow chaque jour ak koy sant.
Ah déet. Waaw, d'accord, baax na nangu.
Dóor kat nga rek.
Ah.
Dóor kat nga rek.
Pape, xam nga ci dara.
Xam naa ni woote Seex Amar nga bëgg, ndax Seex ku ko bëgg a nax da nga koy jaarale ci Serigne Saliou borom umul xuraa.
Ah, kon xam nga ci loolu lépp.
Seex Amar nga bëgg mu woo la midi.
Ma ne ko non, nekku fi, dafa tukki.
Ah, yow miin nga ko.
Yow booy informé de.
Yow miin nga Seex Amar di.
Fa laa ci mën a yem pour le moment ci télé bi.
Yor emploi du temps bi nii.
Waa, mais yëg nga cas?
Déedéet, yëguma ko de.
Yëguma ko. Waa, léegi kon revue de presse Mohamed Ndiaye.
Cas. Ñuy yëkkati.
Boobu mooy banati, Pape.
Boobo fi ne de.
Ah.
Boobooy suñu yëf daal.
Kon baax na.
Léegi Mamadou Mohamed Ndiaye daal.
Waaw.
Cas.
Ñu yëkkati.
Mais bisu loolu lu muy tekki?
Léegi suñ lay bëmax, kenn dootu la wax bismillah.
Ah.
Ñun ñëppay waxandoo Mamadou Mohamed Ndiaye.
Cas.
Oui ma.
Nga yëkkati.
Kon de teg tablette bi fii dem laay def.
Defee noonu.
Ah déet, mais non Pape.
Waaw.
Bismillah, yaa ko tàmmal gaay.
Non, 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 léegi cas a xew.
Kuy cas?
Li ko tàmbalee tey.
Pape.
Ñun ñëppay waxandoo, pare nga.
Pape.
Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen nag Mamadou Mohamed Ndiaye.
Cas.
Yëkkati. Mohamed, da ngay dem yow itam.
Ah déet, cas yóbbuwuma nag, Pape.
Bàyyi sa caaxaan yi li Wally Seck Cas la yóbbu nag tey.
déet, cas yóbbuwuma de. Cas du ma yóbbu de.
Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Léegi nag ñu bàyyi leen nag Mamadou Mohamed Ndiaye.
Cas.
Ñu yëkkati.
Kii dee di kii du ko def de.
Mais Mohamed Ndiaye doo def.
Cas yóbbuwuma.
Waaw, ok.
Waa, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Dolli ko.
Kon mbokk yi.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Cas. Pape, Pape, jàpp ci waay, waxtu waa ngi dem, jàpp ci waay. Jàpp ci.
Waa léegi yaay, xanaa léegi sama yaay bu waxee ak yow di nga nangu. Yaay, léegi wax ko cas boog mu dem ci revue de presse bi.
Ba mu des.
Waa léegi Mamadou, nu mu tudd?
Mamadou Mohamed Ndiaye ki xew.
Waa xale bi xew ci jamono te man sa revue de presse rek laay déglu. Waa léegi kon nu bàyyi laa kàddu gi, cas yëkkatil.
Jërë ngeen jëf. Door ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci koo xamante ne ji Karim Bourgi la tudd, Karim Abdoul Khalil Bourgi, di mag wala rakk ci Bibo Bourgi. Yéen kaay bi nañu ba layo Karim Wade démarré ba léegi kenn gisu ko tribunal ndax dafa daw. Waaye moom li mu xam ci procès Karim Wade, li mu xam ci mbiri Karim Wade, bañ na ko ba chaque jour tribunal turam la ñu fay wax. Yéen kaay bi nañu bu ñu sàgganul bu dikkul layob Karim Wade dina yeex a sotti ndax lim ci xam moo bare. Yéen kaay bi nañu ca la mu wax enquête kat bokkoon na ci li mu ne leen li muy fayee ko weer wu nekk mi ngi yegg ci 200 wala 300 millions, loolu lay am at mu nekk. Moom moomee nga xamante ne ji moo di Karim Bourgi, actionnaire la ci société yu bare. Li mu moom lépp wax na ko, waaye nag da ko wax waa commission instruction cour répression enrichissement illicite ba noppi ca la nag naani kaani jël mbooy gi, kenn xamul fan la féete. Journal bi nañu moom fugitif boobee nga xamante ne ji waroon na bokk tey ci procès Karim Wade, bu ñëwul yëf yi kon dina naqare lijjanti. Observateur gën ñu xamale li nga xamante ne dugal na ko fi mu doon actionnaire, li mu tekki ci réew mi, li ko dugal ci layub Karim Wade lépp mi ngi ci biir yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Observateur. Waxtaane nañ ko démb ci tribunal aw turam. Sud Quotidien nañu tribunal démb la ñu fa wax loolee fa gën a tuuti ne jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi doon leeral ay société offshore yu ñu créé ca nu ñu Bibo Bourgi moo ko moom. Daanaka dañ faa bàyyi woon wax joojee di wax mbiru Petrotim, mbiru Alioune Sall, loolee moom mooy coow li amee woon tribunal ba. Sud Quotidien dellu si wàcce Walf Fadjri nañu buñ ci yéenaale kenn. Karim Wade ci boppam moom moo fa indi wax joojee ndax lu aju ci mbirum Petrotim bi ñu doon wax ci tribunal ba, Karim dafa meloon ne ku doon kokkali ak di keñet loo waa Sall leen mu di Macky Sall ak rakk ja Alioune Sall ci jamono ji nga xamante ne jikkoon tudd nañ ko. Lan la fa wax dëgg-dëgg? Populaire xëyee ko ci xëtam mu njëkk, mu di le Karim Wade wax ci kanamu tribunal ba. Yéen kaay bi nañu lu aju ci li nga xamante ne ji moo di layob Karim Wade, jamono ji président cour ba waxee ne Karim Wade ndax am na looy laaj ki nga xamante ne ji moo di Fatou Mballo bu cabinet Pape Sambare Diop. Karim ba mu jugee ñoom Macky Sall la doon gaaral ndax li ngeen gis moo ko wax. Nee na lu aju ci réew moo xamante ne ji réewum ala xam la, dans un pays X, ku ñuy wax buur Fatick bu dee joxe ku ñuy wax buur Géejawaay, laata muy eggale question ba populaire nañu ca la ko juge ba daal di dagg ne ko ay buur Fatick yi buur Saloum, boo bëggee xam lu buur Fatick di tontu demal nga laajal ko sa bopp, mais di poser question ci ginnaaw koo xamante ne ji nekk ko fi, loolee bokkul ci loyauté. Populaire moo dikk ci ñun ak loolee mun nañu ca tribunal la xewee. Tribunal booba Sud Quotidien, Le Quotidien kon xëy ca dem, mais neneen la ca demee. Li mu seetlu mooy tribunal bu Dakar mu di palais de justice Lat Dior, benn moo di ña fay dem manque d'information.
Dañ koy dund wala confusion ci salle yi, ku ñu war a atte muy toog di xaar, wala boog ku ñuy atte mbokk muy wër salle ba ba atte ba jeex, ak it lu aju ci ñi nga xamante ne ñoo fay dem soxla wàllu yoon, kenn du leen wax fan la ñu war a jaar. Loolee lépp daal yéenekaay bi nañu tribunal la fa xew moo di temple des lamentations, barab la boo xamante ne ji ay ñaxtu yi neen la. Loolee kon lu ñu war a lijjanti la. Ki ñu lijjanti ay mbiram bu mu féete boor mi ngi nii ci Libération. Kii mooy Cheikh Sidiya Bayo, mooy opposant Gambie bi nga xamante ne ji Sénégal la nekk. Yéenekaay bi nañu moom Cheikh Sidiya Bayo, kilifay réew mi jël nañ dogalu delloo ko, yóbbu ko kon fi nga xam ne moo di France. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, dëggal na ko nag démb. Tey ji ci ngoon la ñu koy yóbbu, benn vol corsaire moo ko yóbbu. Waaye nag ngir bañ a dem tax na jamono ji nee na dafa feebar, dafa amee infection pulmonaire. Moom Sidiya Bayo bëggul dem fi nga xamante ne ji moo di kon ci réew bu France. Libération ñu wax loolee. Direct Info nañu nag ay avocat am ñi ngi def seen kemtalaay kàttan, danañu dem sax ca Quai d'Orsay, mu di ministère affaires étrangères bu France, ngir clamer yëf ya. Waaye am na leneen lu ñu Direct Info xëy xamal, mooy coup d'état bi ñu doon wàcce Gambie. Am na benn télévision privée bu nekk fii ci Sénégal bokk na ci yëf yi. Nee nañu télévision boobee dafa encaissé xaalis. Milliardaire bii di Thierno Ndiaye moo ko fay, ab Gambien la, moom it mi ngi ci ginnaaw coup d'état bi, ma nga ci États-Unis. Li mu bëggoon moo di bu coup d'état ba jàllee mu utiliser chaîne de télévision Sénégal boobu, wax ne moom mooy président bu Gambie. Yëf yi nag sottiwul, waaye lii leer ba leer, Direct Info nee nañu facture bi moom milliardaire bi kon fay na ko. Li desoon rek moo di ñu daal di koy leeral. Cheikh Sidiya Bayo moo di kan ak ay jaar-jaaram, Observateur dem na ci ba jeex, du dara lum ñu bàyyil. Bokk na ci li indi xeex bi muy xeex, am njàngam ca France, demam nga ca PSG ak it wàllu business am lépp. Observateur kon dem na ci ba jeex ngir gën ñu koo xamal. Li ñëpp xam umpul kenn mu di Coupe d'Afrique ba ñuy waajal. Le Soleil xëy ñu xamal ni njiitu réew Macky Sall démb daje na ak gaynde yi ba jox leen drapeau bi. Photo baa ngi nii ci xët mu njëkk journal bi. Yemu ca ndax gën na leen a dooleel ba tegal leen ci sax ne dina leen jox ndàmpaay lu am solo, mu di 30 millions joueur bu ci nekk bu fekkente ne gagné nañu Coupe d'Afrique bi. Tey mooy dikkaat ci loolee ci xëtamu njëkk, mu di président Macky Sall ak li mu di gaynde bu ñu gagné Coupe d'Afrique bi, 30 millions par jour. Loolee le président Macky Sall wax. Observateur nañu mais nag am na lu ci am, ndax ki nga xamante ne ji moo di Diafra Sakho moom du mën a bokk ci gaynde yooyu, ndax léegi leer na blessé na. Diafra Sakho officiellement forfait. Kan moo ko war a wut? Waa sport xëy ci dellu si waat ak ni mu gis ne noone kon la war a mën a demee. Moussa Konaté ak Henri Saivet, yéenekaay bi nañu ñoom la ñu gis kon comme solution. Solution nañu ko wuti ci SGBS, du ko mooy kër ga dina daanu. Lan moo tax directeur bu bees ba fa nekk? Yéenekaay bi nañu ni nga xamante ne ji noonu lay doxalee di dàq ñi bénéfice yi banque ba di daanu ak yeneen ak yeneen. Li tax yéenekaay bi di laaj ndax lu DG yan ñëwul ngir liquider SGBS. Pape.
Ndiaye.
Oui.
Cas.
Ñu yëkkati. Wuy ma.
Oui.
Bul dem dégg.
Non, damay dem nag.
Waaw.
Déedéet.
Ah, wax nga dëgg. Waaw, maa ngi ñëw.
Xaar ma.
Non, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc.
Waaw, kon ñu ngi lay gërëm, dégg nga.
Jërëjëf.
Xaritu Cheikh, bàyyi Cheikh.
Amar.
Jërëjëf, merci.